Pathé Baldé moom moo déconné, warutoon def loolu ci plateau bi, warutoon génn bay saaga noonu.
Bien sûr.
Vraiment.
Te ni mu ko defee dafa ñaaw.
Rafetlu ma ko, dafa ñaaw trop.
Te ñoom ñaar ay doomu Pikine lañ.
Ay doomu Pikine la, ñoo bokk li ñuy xeex quand même. Pour man ñoo bokk drapeau Pikine. War na mën a rafet. Keneen sax bu ñëwoon ku bokkul Pikine, Pathé Baldé li mu def Pape Sarr waru ko def keneen. Parce que dafa ñaaw daal pour man ci Sénégal.
Parce que li mu def ni mën na yablu Pape Sarr.
C'est ça en fait, mais daf ko yablu.
Ñemewu ko woon mu ñeme.
Mais daf ko xeeblu. Parce que Pape Sarr li mu daj Pikine, Pathé Baldé daj ko Pikine. Pape Sarr li mu daj ci làmb ci Pikine, encadré booy yi, lekkul naanul. Man dëkk ma Pikine, mais xam naa ne dafa bëgg Pikine. Man xam naa ne doomu Pikine la 100%. Kon li mu ko def démb daf ko humilier.
Te Pape Sarr dafa dem ba bokk ci seen famille.
Merci, loolu la. Ba pare heureuse Pathé Baldé kii en fait Pape Sarr vraiment maa ngi koy féliciter li mu def, affaire grandeur la def. Dem na ba tim ko ne ko boo may dóor sax tee ma lay wax li ma wax, mais du ma fay.
Muy lu daw yaram.
Muy loo xam ne en fait kilifa noonu lay def. Je comprends nga.
Bien sûr.
Pape Sarr bëri na neexal moo Pape Sarr moo yor làmb ji, neexalal làmb, def lépp, mais am na loo xam ne du ko dépassé, du wax di saaga, du def yenn yi, mais te day neexal làmb. Kon Pathé Baldé li mu def dem vraiment xaw ma lan moo tax mu def ko, mais war nañ ko conseiller te prochaine fois bu dee ni lay def buñ ko andi ci plateau, parce que ñun plateau bu ñuy seetaan dañoo war a respecté suñu doom yi, war a respecté suñu kilifa yi.
Waaye nag faaw mu gunge nag. Jar.
Non, waxuma non faaw mu gunge ko, mais bu dee bu da koy gunge Merci, comportement boo xam ne maanaam day nice, day rafet.
dafa war a am comportement.
Mais lii di ñëw di saaga ci plateau, ñu koy dagg di ko sànni fu nekk, c'est pas rafetul quand même.
Rafetul, dëgg la.
Voilà.
Rafetul. Jàngat bu am solo. Alaaji Jimboor yi, tey lan nga ciy dolli li nga xamante ne Idali wax na ko? Sincèrement parler, gis nañu depuis ci suba ba léegi sénégalais yi ñu ngi wax ci acte boobu nga xam ne moom la Pathé Baldé def, mais ñu bëri dañuy laaj est-ce que Pathé bi mu koy def, def na ko ci tayef? Jimboor yi, sa jàngat tey ci réaction yi nga xamante ni ñu bëree bëri def nañu ko ak Pathé Baldé.
Waa, xam nga aji dañ ni Pape Sarr ak Pathé Baldé ñoo doon jàppante. Mais kan mooy Pape Sarr, kan mooy Pathé Baldé ak lan moo leen boole ñoom ñaar?
Ñëw ci.
Est-ce que xam nga Pape Sarr, bu Pathé Baldé moo ñu wan Pape Sarr. Xam nga loolu est-ce que?
Déedéet.
Parce que Pathé Baldé bi mu jógee prison moo wax mbaaxu Pape Sarr.
Dëgg la.
Mais ñun dañ daan seen Pape Sarr mu ne Pathé fekk na ko Kaolack, prison bu Kaolack, Pathé fekk na ko dixième, Pathé fekk na ko 100 mètres.
Non,
Kii Pape Sarr nee na Pathé Baldé mu ne Pape Sarr fekk na ko Koutal, fekk na ko dixième, fekk na ko 100 mètres, fekk na ko fu ne fu ñu ko mës a jàpp ndog dal ko, nee na Pape Sarr lay gis. Kon kan moo ñu woon Pape Sarr?
Pathé.
Ñun bi ñuy seen Pape Sarr, Pathé moo ñu ko wan, parce que gisoon Pape Sarr ak xam Pape Sarr du benn.
Déedéet.
Mais bi Pathé Baldé génnee kaso, xam nga Pape Sarr yàgg naa ak ñun te xamuñu ko.
Dëgg la.
Mais bi Pathé Baldé génnee kaso si lañ gën a xam kan mooy Pape Sarr.
Xam jikko Pape Sarr dëgg.
Kan mooy Pape Sarr.
Bien sûr.
Mais bu loolu jàllee, famille Pape Sarr ñan la? Famille Pathé Baldé kan la? Famille Pape Sarr moom mooy Lobot Fall, ku xam ni ku mag la woon, ku nekkoon fii ci Sénégal, nekkoon transporteur bu gën a mag, daan dimbali ñu bëri. Kooku mooy Maamu Pape Sarr.
Dafa fay.
Waaye surtout Ibou Sakho laa de, booy wax nga dugg rek damay noppi. Comprendre nga? Kooku mooy maamu Pape Sarr. Léegi Pathé Baldé kan mooy papaam? Faalaay. Léegi ndax famille Faalaay ak famille Lobot Fall war nañ mën a jote?
Déedéet.
Léegi ndax Pathé Baldé ak Pape Sarr mën nañ leen tàqale? Pathé Baldé, Pape Sarr bi ko ñëpp sànnee, Pape Sarr moo ko jël, muñ ay ayibam. Du noonu? Kon démb ci diggante bu tuuti, Pape Sarr dafa mer rek, mais noonu mu muñee woon ba fu xaritam nekk mu fekk ko fa, noonu lay muñaatee. Xam naa ni bu ñu paree ci lii.
Lu tax nga wax ko?
Non, dama xam ni parce que 45 ans ñoom ñaar ànd nañ ko. Mënuñu ànd 45 ans, démb dara di leen jaxase. Ba pare démb kan moo tax ñoom ñaar ñu jooloo ci ay wax? Te nee na ànd naag moom 45 ans, Pathé musu ko saaga. Léegi démb lu tax Pathé saaga ko? Ba pare kan moo tax ñu saaga ko? Kenn la ko xam ni Pape Sarr mënu koo bàyyi, Pathé mënu koo bàyyi, kon mënuñoo bàyyante. Ndax mooy kan? Moom mooy Pokola. Pokola Kumba Balde pa mooy yaayam. Dénk ko Pathé. Pathé lanu Pokola la? Ndijaayam la. Gisoo ndijaay si olof tujjul ndijaay, niyaay la. Niyaay baat bi lañ latiliser. Yaay bu góor la.
Du dëgg. Léegi kan mooy Pape Sarr? Pape Sarr mooy ki nga xam ne bi fi Paate nekkul moo doon teewal Paate. Ci ñoom Ama Baldé, ci ñoom Pokala, ci ñoom Jacob, ba Paate génn fekk ci xaritam. Léegi démb bu ñu werantee, dafa gis ni Paate boobu yaramam tàng na, mi ngi wax ak Talfan. Léegi Talfan di waxanteeg Paate. Léegi nag Pape Sarr xam gu mu xam naka la tuddati?
Paate.
Non, kii booy bi.
Talfa.
Pokola.
Pokola. Mu nee na mu xam ni bu ko Talfan saagaa ba kii naka la tudd, Pokola dina jóg attaqué Talfan.
Jeex.
Te day yàq. Moo tax mu dem ci Paate ne ko bàyyi li ngay def. Léegi ci biir bàyyi li ngay def bi, léegi dañuy xool ba xam Pape Sarr su Pape Sarr vraiment dafa yaakaaroon ne xam naa su demee wax ko Paate Mbir yi jeex.
mbir yi jeex.
Mais comme daf ko ko waxee ci image.
Kee gis boppam.
Est-ce que kee gisul boppam ci image?
Bien sûr. Est-ce que foofu mooy waxukaay bi?
Waa kay nag, kee juum na moom, parce que mbër mi ñuy bëreel, CNG sax dafa ne kenn amul droit wax ak moom ku dul adversaire bi nga xam ne moom la war a bëreel. Mais léegi ñun xam nga léegi comme ñu ngi leen di seen, parce que man wax dëgg Yàlla Pape Sarr sama xarit la, mais dama ne ndax Pape Sarr dafa ñëw wax ak moom ci image, Paate tontu ko ci image. Léegi Paate bi toog ci image bi ak Pape Sarr bi ko doon yedd ci image bi, est-ce que ñooñu Pape Sarr la, est-ce que kooku tamit Paate la?
Déedéet.
Mais Jimbori, attends.
Moo tax Ma ni bu ñu paree, bu ñu paree ñoom ñaar, bu ñu paree ñoom ñaar, suñu waxtaanee mën nañoo juboo.
Bien sûr.
Du dëgg. Mais nag bu dee làmb, xam nga làmb tay jii xanaa am la am na ay temps ku jàng daawul seetaan làmb. Ministre daaw ko seetaan. Dañoo demoon ba canaliser leen, jàppe leen dof. Léegi bu ñu demee ba tey làmb ñi gën a mag ñu jàng ñeeg ñëpp di ko seetaan, est-ce que xam nga làmb bu dee ci bëre bi aji rafetul. Bëre rafetul, mais est-ce que signature bi mënuñu ko taaral tamit? Mais bu fekkente ne làmb rafetul, signature bi taaraluñ ko, bu yàggee fan la làmb di dem? Parce que tiim ay nit ñuy dóorante moom, wax dëgg Yàlla ku ne la rafet na day wax rek.
Violence la, waaw.
Ñu dóor nit deretam di génn ngay tàcc, kooku tamit yow boo dul agresseur criminel nga. Du dëgg. Léegi nag su fekkente ni bëre daf bëre rek rafetul idali, kon est-ce que amuñu droit taaral signature bi? Mais bu dee signature rafetul, bëre tamit moom mënoo fexe ba mu rafet ndax xeex la.
Signature.
Ah.
Ñan ñoo koy taaral signature?
Ñoom mbër yi ak ñoom ñiy encadré mbër yi.
Waaw, ba pare.
Parce que boo ñëwee ci làmb tey ji, Talfan ni Pokola nekkee jarbaatu Paate, Paate loolu la waroon a xam noonu la Talfan nekkee jarbaatam, parce que Talfan ak jarbaatu góor a soog la. Te góor a soog mbër la. Te mbër yi souvent léeg-léeg dañuy bëre ba bàyyi bëre di ànd nekk xarit. Parce que gis nga Eumeu Sène ak Balla Gaye ak Modou Lo, xoola jamono dina ñëw ñooy ànd.
Waaw. Commencé naa am kay.
Parce que Père Manga ngi nii ak adversaire am yi ñooy ànd. Ku ci feebar Manga ngay woo. Te bu njëkk ba ku Manga ñëw sa kër nga ne ko non bul ko dugal parce que daf gàllaaj la may indil. Kon daal wax dëgg Yàlla man lu ma bëgg mooy signature bi ñu rafetal ko comme bëre moom wax dëgg Yàlla. Soo ngemboo duurante yi deret yu kenn xamut bu loolu ñaawee signature ñaaw. Aji bu yàggee làmb moom dinañ ko seetaan neneen. Paate moom juum na parce que mook Talfan sequ ñu wax. Encadré leen la war a def ba booy yi taxaw. Mu gunge jarbaatam ba jarbaatam ñibbiwaat ci jàmm ak salaam. Te Kumba Balde, Kumba Balde bi muy dénk Paate, dénku ko pour Paate dem di xeex de, man xam naa loolu, mais da ko dénk pour li manqué ci booy bi mooy expérience, ñu mottali ko ci moom, te Pape Sarr loolu la daan def.
Est-ce que moom li manqué ci boy bi mën na koo mottali? Idali am na foo bëggoon ñëw sànq.
Non, fi may waxee Jimbori fi mu ne da ko wax ci image, mu tontu ko ci image. Man li ma gis mooy dafa ñëw di ci moom di ko déy, di ko wax defal nii. Man dégguma li mu ko wax, Pape Sarr dégguma li mu wax. Man Paate laa dégg saagaam yi, comprendre nga? Mais Pape Sarr li mu wax dégguma ko. Dafa ñëw ba ci moom, sëgg ci moom, ci la ko bi max na ko jógal fii. Comprendre
Bu wax bi boobu ci boppam la ñëpp ne jekkul, rafetul.
Voilà, rafetul, ne ko jógal fii, faroo fenn. Mais Pape Sarr li mu wax après Voilà, après Pape Sarr li mu ko doon wax man xaw ma ko.
Surtout faroo fenn.
Kenn xamu ko, peut être dee na ko, peut être na ko baal li ngay def wala nangam, comprendre nga? Mais ak lu mën di am, Paate moo amul respect Ci ñi koy invité ci plateau bi, parce que tey Pathé sax warul jël parole te maanaam tour bi ñëw ñoo ko waxal, parce que Pathé warul, amul droit di wax ak mbër mi, parce que Pathé bëriwul.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Bu ñu joxante ñoom ñaar, ñaari booy ñoo war a waxante. Mais Pathé amul droit di wax mbër mi, di ko saaga ba koy saaga. Te dégg nañ ko quand même.
Waaw.
Loolu rafetul ci làmb daal pour man.
Ñi ñu bëri dañu ne est-ce que Pathé moo war a gunge?
Ñu danay respecté.
C'est vrai que nijaayam la, mais est-ce que Pathé maanaam am na dal gu mu mën a dendee ak Pokola ba tey su mbir amoon, au lieu que mu calmer ba du jóg xeex? Ñu bëri loolu la ñuy laaj: est-ce que Pathé moo war a gunge Pokola?
Waa, xam nga Pathé
Waaw.
Mën na gunge Pokola parce que cimikaay mbër, est-ce que xam nga cimikaay mbër bu daan bëri, ay ndijaayam ñoo war a toog ci cimikaay gi.
Deret gi quoi.
Waaw, parce que xam nga boo rayee naat sa kër baay nga koy lekke, mais boo rayee naar daw sa kër ndijaay. Gis nga nit bu rayee nit si demal wëri ko ci ay ndijaayam, fa lay làqatu.
Lu mu metti metti.
Waaw.
Du la jaay.
Du la jaay, sa ndijaay du la jaay.
Bien sûr.
Làmb xam nga mbir lu ga, parce que kii Paate.
Eh, xaar nangu de.
Ah.
Yéen a ngi nii, Aziz ki ko rey nijaayam jaay ko.
Kan?
Aziz ki ko rey nijaayam jaay ko.
Zabala.
Waaw.
Ndijaayam.
Nijaayam.
Nijaayam jaay ko.
Ndijaayam ban?
Ah, ki ko boole bañ jàpp ko fële Touba, du nijaayam?
Non, xam nga.
Non, xaaral fi ma Xaaral Pakala kii.
Waaw, xaaral. Non, bul changé waxtaan bi.
Jimbori. Changé waxtaan, loolu waxee bref la jàll.
Aziz ki ko rey dañoo bëgg a wax ni maanaam ki ñu jàpp Touba, ki ko jaay nijaayam.
Bëgguma Nijaay xam na ko moom.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu. Non, wax ay wax, loolu ay wax la Jimbori. Non, bul wax.
Waaw, xaaral.
Xam la ma fa laay wax.
Xaaral.
Kii ba lu mu tudd sax, ki doon saaga Pathé Baldé.
Waaw.
Place am du woon foofu plateau bi. Gunge bi na yem feneen, mais du plateau bi.
Ah, Idali nag lu tax nga ne foofu place am yow tamit.
Non. Non, parce que na xaar ba làmb ja mu dem toog ci cumikaay yi.
Mais nijaay la dégg.
Parce que image am moo rafet.
Mënoo ko arrêté. Paate buy dugg mënoo ko arrêté.
Image non. Waxul mënoo ko arrêté de, mën nañoo dugg de, mais maanaam toog plateau noonu du image am.
Waaw, non.
Du image am quoi, nañ waxtaan dëgg dëgg Yàlla tax.
Non, li nga wax.
Image am Idali lu tax?
Non, parce que geste bi mu def dem, kan moo ko mës a def ci làmb? Musul am ci làmb.
Mais làmb nag.
Insulté, non, musul am. Léegi dëkk bi dañoo war a defaraat dëkk bi. Insulté kenn musu koo def ci làmb direct ci plateau, ñu koy dagg di ko dugal fu nekk, c'est pas du respect quand même.
Mais nag loolu direct la woon quand même, mënuñu fa recadrer kenn ba mën a dagg.
Moo tax ma ne du image am na ko léegi, comme direct la woon, warul toog direct. Xam nañ ko ñoom làmb ña koy wuute, xam nañ ko bu baax, xam ko mooy Pathé Baldé, du gant ñoom. Xam nañ kan mooy Pathé Baldé. Li nga wax dafa am solo. Tey bu boucan amoon foofu tey, ñaari boy du Pathé mooy régler boucan bi, day yokk boucan bi, parce que xam nañ Pathé li mu capable, xam nañ Pathé li mu ñeme ak li mu ñemewul.
Buy def du calculer maanaam. Day ñëw rek def.
C'est ça, en fait.
Jimbo.
Kon xam nga bu baax foofu du place am, nañ ko waxtaanee de.
D'accord, daanaka
Li mu def dem dafa ñaaw.
C'est que xam nga.
Ñëpp moom la ñu waxtaane.
Waaw, mais làmb laa wax, làmb dafa am contexte bu muy daan doxee.
Bien sûr.
Boo daan dem Waaw, sa ndijaay moom ngay gën a wóolu pour mu gunge la.
Bu njëkk ba.
Gunge bi Paate gunge boobu baax na, daf ko war a gunge.
D'accord naa ci.
Yaa ngi dégg, pour mu war a dem.
Mais daa am fu muy yem.
Ba pare Paate bu gisoo Paate bu Xaaral, bu Pokola di bëre, Paate day dugg ci géew bi, kenn du ko tere parce que deret la.
Idali faaw mu dugg nag. Bien sûr.
Pape Sarr boo gisee mu toog ne ku dul Paate, Pape Sarr du la may nga dend ak Pokola di wax loolu ngay wax. Loolu Paate doon def naan nii di saaga ak yooyu.
Di saaga.
Bu doon keneen la, Pape Sarr fa la lay fekk jël génnee la ca biti.
Waaw.
Du dëgg.
Mais lu tax defu ko Paate?
Waaw, lu tax defu ko Paate mooy deret lu gën a jege gën a yay.
Cër la.
Comprendre ni wax, mais nag xam nga benn affaire day am, xam nga tamit Paate léeg-léeg doo comprendre quoi, comprendre li mu la wax. Mais dama ne ñoom damaa gis ni mbër ak seen yooyu ñuy def, saa bu ñu nekkee ci kanamu image dootuñu xam lu leen të. Du dëgg.
Maanaam ñu xabtalu.
Waaw, parce que Paate mbër la, Paate mbër la de. Xanaa am la Paate Balde mbër la, daan na sax ñoom Gris Bordeaux.
Dëgg la, wax nañ ko ba
Du dëgg. Léegi ba mu nekkee ci image bi, léegi Pape Sarr ñëw fekk si ko ci image bi, est-ce que xàmmee na ni kii Pape Sarr la bi ma àndal 45?
Mais Jimbori, man d'accord ma, xam nga Jimbori, du ma d'accord yow, bul sori foofu.
Fu mu toll Idali.
Jimbori, non, xaaral li ma Non, du ma d'accord, xam la moo tax du ma d'accord moom bu ma Pape Sarr.
Idali, boo demee nii Paate rus na sax.
Waaw, da ngay déglu, non, du ko ñëw rus na.
Ah, rus la.
Non, d'accord.
Ah.
Lu koy rus?
Day rus kay.
Xam nga lu koy rus?
Mais nit la rek.
Parce que li mu def xaritam boo xam ne.
Non, du xaritam rek, bu ne xaritam.
Non, ñooy ànd.
Saagul, non, saagul booy bi.
Hein?
Saagul booy devant ci écran bi.
Saaga na ko.
Non, booy bi, booy war a xam ni bëri jarbaatu bëri saagawu ko. Kon kay du Pape Sarr la ko def.
Waaw, mais.
Non, du Pape Sarr la ko def, nañu wax ne xoolal li nga njëkk a wax pare, da nga koy rax rafetlu ko pare doo koy yedd.
Ah.
Mais loolu dafa ñaaw, da nga koy wax pare parce que saagawu Pape Sarr rek.
Mu saaga Pape.
Saagawu Pape Sarr kese.
Si am na njaboot tamit.
Booy bi, non, booy bi rakam la, kii ñu bëreel. Ki jarbaatu bi di bëreel. Talfa.
Talfa.
Jarbaatu kii la.
Góor a soog.
Non, waxuma la jarbaatu ki doon saaga, nu mu tudd, Paate.
Paate.
Jarbaatu Paate la.
Waaw.
Kon Paate pour man.
Pokola.
Waaw, non.
Waaw.
Ah non, Pokola jarbaatu Paate la.
Waaw.
Talfa jarbaatu Paate la, maanaam en fait li ma la wax quoi, waru ko saaga.
Maanaam bu fekkee daf ko xool ci mbirum.
Merci.
Rek ak
Normal.
Foofu laay wax quoi, respect.
Jarbaatam la mu Bien sûr.
Parce que jarbaatam waru ko saaga. Au moins na bàyyi sax Pokola saaga ko, d'accord, parce que ñoom ñaar ñooy bëre, parce que encore moromam la. Mais moom Paate mën na ko papa. Pour man Paate amul respect di ko saaga rek.
Waaw,
Foofu laay waxee, da ngay wax Paate def na erreur. Paate suñu grand la, suñu lépp la. Mais def na erreur, dafa def erreur.
Lu ne mënoon na cee am.
Lu ne lii affaire dem dafa garaaw, lu nekk mën na ci am.
Waaw, mais
Bien sûr.
Xam nga Paate ak Pape Sarr, est-ce que xam nga doomu Paate bu portable am yàqoo, Pape Sarr moo koy jënd. Pape Sarr la gën a miin papam.
C'est que Jimbori du ma nangoo ànd ak moom, xam la moo tax. Bu jël focus ne Pape Sarr rek.
Yaa ngi dégg.
Del nag del nag.
Non, xam la moo tax.
Am na droit nag.
Non, mais mënul jël lépp focus ko ci Pape Sarr.
Déedéet, man dégguma Pape Sarr dara de, mais ñaar ñooñu laa lay.
Paate, non, waxuñu ñaar ñooñu nag.
Tey
Dañuy wax ci cas bi Paate def démb.
Idali.
C'est pas loolu la ñuy wax.
Idali D'accordul mooy dafa jàpp ni dafa minimiser Pape Sarr.
Waxuma Pape Sarr rek, non, waxu du Pape Sarr rek.
Ni yow lan nga jàpp?
Non, Paate li mu def démb.
Paate nga d'accord mu toog ci kanam.
Non, pas toog ci kanam, mën na fa toog, mais na respecté Sénégalais yi koy seetaan, na respecté.
Mais Kan mooy Pathé Baldé quand même?
Non, mais.
Est-ce que xam nga ko? Kan mooy Pathé Baldé?
Mais bien sûr. Pathé Baldé xam naa ko, man ma dëkkoon Thiaroye, Pikine benn la, xam naa.
Ñu baal ko ko wala?
Lu mu def ñu.
Ñu baal ko ko. Parce que ku ne xam na.
Est-ce que xam nga ne pla non, xaaral, est-ce que xam ne plateau mënoon dafa def leneen lu ëpp loolu? Xam koo am Pathé laa rek, moom bu dee xam ne Pathé moom.
Moom xam na.
Pathé amul lu muy ragal. Te bu meree amul lu muy ragal. Comme kuy mer nag dañ koy maîtriser. Wala dafa am fu ñu koy yemale. Koo xam ne maanaam raxas day fëq ndab, dafa am fu ñu koy yemale. Mais du li ma bañ mooy mu wax rek Pathé, Pathé Pathé ak Pape Sarr. C'est pas Pathé ak Pape Sarr.
Talfa la ak Pokola.
Jeex na.
D'accord.
Non, ba pare Pathé dafa maanaam saaga bu Pape Sarr kese, dafa saaga beneen boy bi, jarbaatam kii bi rek jarbaatam. Kon lépp bul ne Pathé. Pathé dafa def erreur bu mag, da nga koy yedd ci erreur pare ñu doon ko ne ji Waaw.
Ñu corriger ko. Nee na nga corriger.
Da nga nit bu juumee da nga koy corriger.
Non, xam nga ki Idali dafa mel ni déggul li may wax quoi.
Mais Pape Sarr yi non. Ak ma laa dégg.
Non, dama ni xam nga fu mu toll nii, dama ne la doomu Paate bi ñuy wax Sukay.
Waaw.
Bu portable am yàqoo, du ko wax papaam.
Yow moom yaa ñooñu benn ngeen.
Waaw.
Jimbori clip boobu la bokk de.
Xaar ah.
Jimbori clip bu Paate la bokk. Léegi la.
Paate man.
Ah, xam naa Jimbori.
Man Pape Sarr mooy sama xarit, xaw ma Paate.
Jeex na kay.
Non, xaaral.
Pape Sarr mën na xarit nga xamoo Paate, wuy ma, xam nañ la nag, xam naa la nag grand.
Waaw, Waaw.
Xam naa la, yaa ngi dëkk Thiaroye, ma dëkkoon si Kambaaw, xam naa la.
Waaw.
Da nga doon mbartal dem Pikine, xam naa lépp.
Waaw.
Non, wuy ma.
Mais dama ne waa xaar tuuti.
Xam naa la de.
Waa xaar tuuti, man xama damay wax.
Lu muy daw naan Paate du xaritam, Paate xaritam la.
Waa damay waa Paate sama xarit.
Eh wuy ma, eh.
Waa amul problème. Man ñoom ñëpp samay xarit.
Damay sulli bët de.
Oui ma wax la.
Ah.
Xaar ma wax la.
Ci plateau Bu leen ko sulli wante nag naa
xaar ma wax la. Dégg ma wax la.
Nañ ko.
bu leen sulli wante ay.
Da doon jéggi raay.
Bul sulli bu mu sulli nag ndax bu sullee nga
Moom grand da doon jéggi raay, poste Thiaroye doon jéggi raay, grand damay wax.
Bàyyi li ngay def.
Je te connais.
Yaa ngi dégg, bàyyi li ngay def.
Non.
Moo gën ci yow. Comprendre li mu la wax, kii day kumbar rek.
Boobu raw na jéggi raay.
Yaa ngi dégg. Oui ma.
Waaw.
Non, ba bañ pare ma tegal la parti après ma jël le PV.
Ko ba après émission
Day neexal rek. Kaa ma wax la, mani.
Waaw.
Mani Paate ak Pape Sarr.
Waaw.
Balaa ay fan ak li Pape Sarr di mer yëpp, Pape Sarr am na fugu nii.
Ndeysaan.
Mais borom baax la.
Nit ku baax la.
Bien sûr.
Ba pare Pape Sarr, Pikine gépp a ko tànn teg ko ci kanam. Bi ñuy tànn Pape Sarr di ko teg ci kanam booba, ana Paate?
Dëgg la.
Kon kay Pape Sarr mooy ki war a muñ ay ayib, parce que nit ki boo bëggee doon sangam, foog nga mën a muñ ay ayibam. Gisoo équipe Pikine bi ñu boolee en 100% bi, Pape Sarr lañ jël teg ci bopp bi.
Bien sûr, xam nañ li tax ñu def ko.
Léegi ba ñuy teg Pape Sarr ci bopp bi booba, ana Paate?
Boobu ma nga fa.
Kon kay bu dee ci Pikine gi vraiment Pape Sarr mooy kilifa yi.
Paate ëpp Pikine.
Paate. Paate moo mag Pape Sarr.
Bien sûr.
Kii Pape Sarr moo mag Paate, mais Pape Sarr li muy représenté ci Pikine ak li muy représenté ci làmb moo rëy.
Ba pare Pape Sarr boo ko gisee rek Pikine ngay seen.
Waaw, non, Pape Sarr moom mooy Pikine. Mais li ñuy wax daal mooy ba même Pokola su fekkante ne chaque combat buy bëri nañ gën a defaraat. Parce que gis nga Ama Baldé ak naka la tuddati, Jules Baldé, Jules Baldé.
Jules Baldé, waaw.
Man damay gis chaque jour, xaw ma lan la nag. Su Pokola di bëre du ma leen gis.
Waaw, c'est très important.
Comprendre nga li mu la wax. Léegi lan moo tax Lan moo tax ñun bu Pokola di bëre du ñu gis Jules Baldé?
Loolu man jaaxal na ma trop. Paate kese ngay gis.
Am na lu tax.
Xam nga Jules bu fa nekkoon bu waxee Paate, Paate da koy Saasi du ko saaga.
Day bàyyi. Dëgg la.
Am na wala amul?
Am na.
Parce que bu Ama Baldé mii daj dëpp gi buy bëre ak keneen ki nu mu tuddati, ki papaam génn àdduna, booy Jacob.
Jacob Baldé.
Jacob Baldé.
Jules Baldé mooy ñëw.
Bien sûr.
Te.
Jules Balde mosoo leen ko gis mu toog ci wetu Ama Baldé di def comme lu Paate def?
Déedéet.
Du dëgg. Waaw, mais moo waral léegi Jules Balde lan moo tax jëlul loolu? Parce que tamit ñun dañuy gis souvent yaayu Pokola day toog naan seen jarbaat la, buñ ko faalewul du leen faale.
Leen faale,
Xam nga, gis nga Kumba moo jur Pokola de, mais gis nga na def attention, ndijaay ak jarbaat sa yoon newu ci. Parce que gis nga fu mu toll nii, Jules Balde ak Ama Baldé yëpp buñ newoon dañoo bàyyi Pokola, bu nga teg ko nii nga ko doon def dara, ñooy njëkk a dugg rendi la.
Dëgg la, ndax deret.
Parce que deretu ndijaay ji bu yëngatoo rek ñoom ñu yëngu.
Dëgg la.
Comprendre nga ni mu la wax?
Nangu naa.
Mais ndijaay danaan accompagner mbër, mais bu accompagner mbër bi ba mbër bi war a toog, day jël keneen ku mu bokkalul balaa ñuy def lu ko naqari, deretam di yëngu. Mais bàyyi gi ñu bàyyi Paate te deret ji dend.
Bien sûr.
Xam nga mu mooy affaire bi. Ba pare ci bunt bi nee nañ dàq ji nañ fa Talfa ba mu daw.
Dëgg la.
Ñoom njëkk nañoo dàq Talfa ba Talfa daw. Góor a soog moom tamit xaw ma anamu ba ñëwul encadré jarbaatam.
Jarbaatam.
Ba Talfa ñu ko fay tëbali muy daw.
Am na solo bu baax a baax. Comme ci làmb la ñu dugg, dañuy desandi ci làmb. Mu nekk chronique bu neex, nekk plateau aussi bu nga xamante ni yàgg naa ko bëgg, muy Jimbori ak Idali, ndax ñoom ñaar xamante nañ.
Non, yàgg na.
Ñoom ñaar ay waxkat lañu, te bu ñu toogee yaakaar naa ni dafay neex sénégalais yi nga xamante ni.
Ay font.
Bu doon jéggi raay moo ñu doon yónni. Xam na lépp.
Jéggi raayu lan?
Barke sëriñ, xam nga li ma la wax.
Jéggi raay man damay jéggi raay man.
Jimbori plateau lañ nekk.
Man damay jéggi raay man Idali.
Xam nga li ma la wax.
Xool nga ma man.
Man de bu ngeen génnee wante duma leen tere.
Xool nga ma man.
Dëgg neex yàlla comme.
Jéggatoo raay moment bi.
Jéggi raay man.
Non, moment di jéggatoo raay moom xam naa ne jéggatoo raay, mais temps ci toll laa la wax.
Non, man dama jéggi raay, musuma jéggi
Xam naa
Ay ca mbokk yi, ñu dem ci beneen actualité.
raay.
Comme ci làmb la ñu dugg, dañ fay desandi, bu ko defee ñu daal di tëj cadre làmb, parce que am na beneen actualité boo xam ne aussi dafa soxal li nga xam ne moom mooy axlu làmb. Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, ñoom ñaar war nañoo bëre. Li ci des bareetul, incha Allah yàggatul ñu egg ci. Mais dafa am loo xam ne dafa commencé di tâche.